اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، الذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم. الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والجاه. إلهي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit ñi, yéen ñuy suivre ci page bii di Ndaanaan Faydu, ñoo ngi leen di nuyu ñépp, ku nekk ci yéen ci turam ak jëmmam, di naan Yàlla ngërmandeem ak yërmandeem Yàlla na wàcc ci saxaaba yi ak képp ku topp ci ñoom. Ñu ngi ñaan Yàlla itam ñi fi teew ànd ak ñun ñépp, Yàlla na Yàlla xoolee leen bët ak yërmande ak bëtam ngërmande. Ñuy sàkku ci ñi fi nekk itam, comme niñ ko tàmma defee, ñu ñuy partager vidéo yi, s'il vous plaît. Bu live demee ba am 100 personnes rek, bu fekkoon ne ñépp partagé nañ, lu mu dee dee dinañ am 1000 personnes yu participer, lu mu dee dee. Te loolu njëriñ la ñeel ki ko def, ndax lépp lu ñu jàngale, ki nga invité mu jot ci, danga ciy am yool. Naka noonu moom itam bu ko joxee keneen, yow itam da nga ciy am yool ba ilaa yawmi diin. Bu jëfewee xam-xam boobu tamit da nga ciy am yool. Donc ñoo ngi invité ñépp à ce que ñuy partager live yi, s'il vous plaît. Di leen ñaan aussi ngeen ñuy tapoteel écran bi pour ñu mun a am stabilité bi ñuy soxla ci fi live yi. Tey incha Allah dañoo bëgg a waxtaanee ci Tamxarit ak Karbala. Tamxarit, bésu Tamxarit, bés bu historique la, boo xam ne bés bu am histoire la ci diine l'islam, ci yeneen diine yi sax, waaye surtout ci diine l'islam, wala ma ne ci yeneen sharia yi jiitu shariatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, waaye surtout nag bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, histoire daf ciy joué lu bëri. Naka noonu Karbala ci la xew, te ñépp xam nañ li xewoon Karbala ci deew ak Seydina Hussein. Dinañ ñëw résumé histoire boobu noonu pour ñu bëri xam lan moo poussé ba loolu mën a xew, lu toll noonu ci sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu war ko mën a rendee rendi bu ñaaw boobu. Dinañ ci ñëw ci tënk ko. Ñoo ngi ñaan tamit, comme ni ngeen ko tàmmee di def suñuy def suñuy live, ngeen ñuy bindal ci seeni clavier sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah. Ñoo ngi ñaan ñi fi nekk ñépp, ku nekk bind ci clavier am sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah. Ñoo ngi ñaan Yàlla ki njëkk a bind loolu, Yàlla na ko Yàlla xoolee bët yi mu daan xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci mbëggeel, ci yërmande, ci ndimbal, ci sopp, ci méngoo. Yàlla na ko Yàlla xoolee loolu. Ñi nga xamante ne tamit bind nañ ko yépp, macha Allah, soppey Zeyda Mariama Niass, macha Allah, ñaan bi dal na sa kaw. Yàlla na Yàlla gërëm, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi ci yow, waaye nangu ko ci ñi ko bind yépp tamit. Sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah. Awalan li ñuy njëkkee mooy fàttali leen sànq live bu ndaw bi nga xam ne defoon nañ ko ci vers 10 heures yooyu. Defoon nañ benn live di leen yëgal suñu benn rak, suñu benn xarit boo xamante ni xarit laa ko mën a tuddee, donte ne maak moom miinante wuñu personnellement, waaye ci koñ bi la dëkk, ñoo màggandoo.
Xale bu jigéen la boo xam ne dafa feebar, amee diabète. Yaayam ñëwoon ci suñu mbooloo mii ci jàkka ji di sàkku ndimbal luñ ko mën a dimbalee, ndax xale bi dafa waroon def benn analyse boo xamante ne analyse bi rek ça coûtait 55 000 francs. Fa lillahi alhamdu, Yàlla may nañu ñun ci mbooloo jàkka ji ñu matal loolu, ñu jox ko 55 000 francs yooyu. Waaye nag dañ kaa hospitalisé depuis barki démb, te ñëpp xam nañ ne hospitalisation dafa cher, dafa bëri ay frais, te ñoom wax dëgg Yàlla ñu néew doole lañ. Waajur bi tamit jullit la woon, ci jàkka ji la doon jullee. Donc ma ni pour mu gën a yaatu dinaa ko partager ak samay abonné. Ku nekk rek loo xamante ne mën nga koo dimbalee doomu jullit, mën nga koo dimbale sa moroom, waaye mën nga koo dimbalee sa bopp ci lebal Yàlla. Ñoo ngi lay woo 100 francs, juróomi dërëm, 1000 francs, 10 000, 1 million yi nga am te nga yéene kaa dénk Yàlla tabaraka wa taala, bunt bu wóor mu ngi nii. Donc képp koo xamante ne bëgg nga cee partager, mën nga ko envoyer ci Wave wala Orange Money ci numéro 77 172 45 47, 77 172 45 47. Ñoo ngi ñaan kenn ci yéen bindal ñu numéro bi, ñu épinglé ko: 77 172 45 47. Voilà, képp koo xamante ne bëgg nga participer ci dimbali suñu rakk boobu noonu, waaye tamit dimbali sa bopp ci lebal Yàlla, ñu ngi lay wax buntu bi ubbeeku na. Aywa, ñoo ngi bëgg a waxtaan avant ñuy dugg ci biir histoire nu mu tudd, histoire Tamxarit ak Karbala. Ñaari mbir la ñuy njëkk a fàttali, def nañu ko sànk ci suñu vidéo bu tey bi. Mooy Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne amul weer wu baax a woor ba mel ni weeru Tamxarit bi ginnaaw Ramadan. Dafa ne amul weer bu baax a woor ginnaaw Ramadan ba mel ni weeru Tamxarit bii ñu nekk. Te njëkk Yàlla di farataal weeru koor, dafa farataloon woor bésu Ashura. Bésu Ashura farata la woon ci jullit ñi pour ñu woor ko njëkk Yàlla di farataal weeru koor. Aywa, waa numéro bi am na Wave, am na Orange Money. Numéro bi am na Wave, am na Orange Money. Yàlla tabaraka wa taala ma ne njëkk muy farataal weeru koor, dafa farataaloon woor bésu Ashura. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ko doon woor. Dafa ñëw Medina ginnaaw 9 at, mu gis yahud yi chaque année dañuy woor bés boobu. Mu ñëw ci ñoom laaj leen ne leen: yéen, lan moo tax ngeen di woor bésu 10e jour ci Muharram, ci weeru Tamxarit? Ñooñu ne ko bés boobu noonu ci la Yàlla musal Muusa ci Firawna. Yahud yi ne ko bésu Ashura ca la Yàlla musalee Muusa ca Firawna, bés bi nga xamante ni Firawna dafa xaacu woon ne day rey Muusa ak bani Israël bi àndoon ak moom, ginnaaw ba nga xamee ne Muusa, yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, convaincre na leen ba nar a ànd ak ñoom génn dëkk bi. Yàlla wax na ci Alquran mu ne: falamma taraa aljam'aani qaala asxaabu Muusa inna la mudrakun qaala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Bés boobu noonu nga xam ne ci la Yàlla labal Firawna mu bon moomu, bés boobu mooy bésu Tamxarit. Yahud yi nag ñu doon màggal bés boobu noonu. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen: nahnu axaqu bi Muusa minkum, ñun ñoo leen gën a yey ci Muusa. Ala kullin, en tant que yonent moom, yow yaa gën a yey ci yenent beneen bu mu munti doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor bésu Ashura boobu noonu. Mu ne leen tam bu at bi ñëwaatee, insha Allah, fekk ma may dund, danaa woor Tasua, mooy neuvième jour bi, parce que bésu Tamxarit wala boog Tamxarit mooy 10e jour bi. Mu ne leen neuvième jour bi nag danaa ci woor. Ñu bàyyi xel na Sénégal, bu dee cere yeeg yooyu séeréer yi bëgg, ñu ngi koy def ci guddik neuvième jour, maanaam guddi 9 jëm 10, parce que bés moo ngi tàmbalee toujours ci guddi. Bu jant sowee rek bés bi jeex na. Par exemple ñun tey jii nii dañuy wax ne ñoo ngi ci dimanche, mais nag guddik dimanche lañ nekk jëm dimanche. Guddi gi tey la, mooy ba jant bi sowee ci la samedi jeex. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni bu fekkee ne at bii di ñëw fekk na ma fi may dund, dinaa woor neuvième bi. Waaye Yàlla def mu génn àdduna njëkk loolu di am.
Kon yow jullit bi, déjà bokk na ci nga uutu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbébétam boobu noonu. Bëggoon na woor neuvième jour te fekkewu ko. Yow Yàlla may na la nga fekke ko, te Yàlla may na la nga xam xadis bi. Kon fexeel nga woor neuvième jour bi te nga woor dixième bi. Dixième jour bi nag duwut ne ngëneel yi ci nekk rek mooy Yàlla ci la dimbali yeneen ci Yàlla Ibrahima ci safara bi, Yàlla ci la atterrir gaalu yeneen ci Yàlla Nuux, dégg nga, yeneen ci Yàlla Muusa ci la ko Yàlla musal, yeneen ci Yàlla nu mu tudd Yunus ci la génn ci jën bi. Du yooyu kese moo tax ñu war a woor neuvième jour bi. Neuvième jour bi jeudi la, dixième jour bi vendredi la. Bàyyi leen ci xel, am na ku koy laaj. Neuvième jour bi jeudi la, dixième jour bi vendredi la. Waaye du wut ne laa wax loolu kese moo tax ñuy woor dixième jour bi, surtout muy vendredi. Te am nañ occasion laa wax woor jeudi ak vendredi. Waaye li tax ñu gën a war a mën a woor nu mu tudd bésu vendredi bi mooy Yenent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne: sawmu yawmi ashura ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata almaadi. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woor weeru koor, woor dixième jour ci muharram, njortu naa ci Yàlla. Baatu njortu naa ci Yàlla, xataa Yàlla sax daf koy wax asa an yukaffira wala asa, maanaam amaana. Loolu waxin la rek, waaye Yàlla duwut kuy sikki sàkk ci mbiram yi ak dogalam. Yenent bi tamit sallallahu alayhi wasallam dafay teggani ko, dafay wone teggin ci digganteem ak Yàlla, moo tax muy waxee noonu. Waaye li muy firi mooy que ne képp ku woor bésu Ashura, Yàlla daf lay jéggal at bi weesu. Kon nañu sant Yàlla ci islam, nañu sant Yàlla ci nekk ay jullit. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne: alhamdulillahi ala ni'mati islam wa kafa biha min ni'ma. Maa ngi sant Yàlla ci xéewalu lislaam, te lislaam doy na xéewal. Barki Démboo Njaay la ñu jógee ko ci bés boo xamante ni bés bi boo ko wooree Yàlla dafa lay jéggal at bii ak bii ñëw, muy Arafa bii nga xam ne barki démb la. Tey tamit amaan nañ bés boo xam ne boo ko wooree Yàlla jéggal la at bi weesu. Kon toujours Yàlla moo ngi woo jaamam yi jëm ci moom, jëm ci njéggalam. Dégg nga, li des nag mooy jaam yi xam loolu, sopp seen boroom tabaraka wa taala, dem wuyu ji wooteem. Yàlla nañ ci Yàlla sawarloo. Kon balaa ñuy dugg ci histoire Karbala bi nga xam ne moom la ñu bëgg a tënk rek, ñeel ñu bari nga xam ne xamuñu histoire bi, nañu xam ne laa wax bés weer yi ñu nekk, weer wi weer wu màgg la ci Yàlla tabaraka wa taala. Bés yii ma cité tamit ñoo ci ëpp solo lool. Waaye muharram dafa bokk ci ashhurul xurum. Yàlla daf leen a cité ci Alquran, mu ne: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa alsamawati wal ard minha arbaatun xurum. Yàlla dafa ne weer yi ca man Yàlla 12 la, 12 mois mooy at ci man, 12 mois mooy at ci man. Yàlla ne nag minha moo ngi ci 12 yooyu noonu arbaatun xurum, ñeent yoo xam ne yu ñu xormaal la, mooy zu qaadatin, zu xajjatin, muharramu ak rajabul fard. Ñeenti weer yi la, jàpp leen ko. Waa zu qaada mooy weer wi jiitu weeru tabaski, zu xajja mooy weeru tabaski, mooy weeru aj, ak muharram bii ñu nekk nii mooy troisième bi, wa rajabul fardi ak rajab bi nga xam ne dafa beddeeku. Rajab moo leen jiitu ñoom ñëpp. Te loolu mbir la yu rëy ak secret yu rëy la ci Yàlla nëbb ci loolu noonu. Doy na ci junju rek mooy laa ilaha illa Allah, 12 lettres la, tolloog 12 mois yi. Laa ilaha illa Allah li muy am solo yépp, Allah bi moo ci solo bi lépp. Boo dindee Allah bi amatul solo. Te Yàlla tamit ne woon na la ci weer yi, ci 12 mois yi, quatre la ci xoromaat. Te Allah da ngay gis ne alif la, laam, laam ak haa, haa, haa saqiiru, xaw ma nu ñu koy waxee ci olof. Kon nga gisaat ba tey ñeenti xarf yi ñooy ñëwaat. Te boo xoolee Allah, alif bi tamit dafa beddeeku, ñett yi takkaloo. Moo ngi lay junj ba tey itam ñetti weer yi nga xam ne dañoo takkaloo, benn bi beddeeku. Yooyu ay ishaara la rek, ay joxoñ la yoo xam ne fii du palaasam pour ñu dugg ci biir mbóot yooyu noonu. Waaye nañu xam ne Yàlla moom moo sàkk 12 mois yi, waaye moom moo ci tànn ñeent ci ñoom ne ñii yu màgg lañ ci man. Yàlla ne falaa tadlimu fihinna anfusakum, bu leen tooñ seen bopp ci ñeenti weer yooyu noonu. Maanaam góorgóorlu leen ngeen jaamu si Yàlla luy waral ngërmaande Yàlla, waaye góorgóorlu leen ngeen moytu cee mooy Yàlla luy waral mer ak Yàlla tabaraka wa taala.
Kon nañu xam ne weer wi ñu nekk dafa bokk ci ashhurul xurum, ci weer yi nga xamante ne Yàlla daf kaa sopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne woor ci weer gënuta baax weer wii ginnaaw Ramadan. Kon lépp luñ ci mën a redoubler ci ay effort nañ ko def. Sunna yi nga xam ne nag ñoom ñoo ñëw ci weeru bii ne wala ci fukkeelu fan bi muy Ashura bari na. Li nga xamante ne amul wuute ci biir boroom xam-xam yi mooy woor ko. Waaye nag am na ci yeneeni sunna yoo xamante ni daf ci am ute ci boroom xam-xam yi. Waaye li gën a wér moom mooy lu wér la, lu mel ni yaatal ci bés bi, maanaam nga bind, nga togg lu gën a bari li nga doon togg, nga yokk sa dépense daal. Xadis bi dafa ñëw mu ne képp koo xamante ni yaatal nga ci sa njaboot ci bésu Ashura, Yàlla dana la yaatal durant année bi yëpp. Xadis yu bari yoo xamante ni ñëw na, waaye ku mel ni Ibnu Taymiyata rahimahullah ak Ibnu Qayyim al Jawzi dañoo jam xadis yooyu noonu, waaye yeneen boroom xam-xam xadis yu bari yu gën a bari itam dañoo ànd ci ahadis yu mel noonu. Kon ala kullin bésu jaamu Yàlla la ala kullin. Moo xam da ngay yokk dépense kër gi, defar ay reer, wala da ngay bégal xale yi, wala da ngay dem xooli ay jaamu Yàlla yoo xam ne ay miskin lañ nga sarax leen, wala ay yatim lañ, ay orphelin nga sarax leen, wala ay prisonnier lañ nga sarax leen. Yii yépp xamal ne jaamu Yàlla bu rëy rëy la ñeel la. Maa ngi baamtuwaat li ñu waxoon sànq ba ma waxee waxu miskin, mooy mbokk mi nga xam ne dafa feebar te tële côté alal te war a faju, te li mu war a fajoo mu cher lool. Ñoo ngi tàllal suñuy loxo ñeel ko. Képp ku Yàlla mënal dara, moo xam laa wax 100 francs la wala 200, ba lu ko Yàlla mënti mënal lépp, ñu ngi koy ñaan mu envoyé ñu ko, ñu fexe mu jot si. Numéro bii soppee Zeyda dugal, moom la ñuy envoyé, dañuy def participation yi, muy 172 45 47 di Orange Money wala Wave wala beneen moyen d'envoi bu ñu ko defee. Tur bi nekk ci numéro bi aussi mooy Cheikh Ahmed Tidiane Kane, Cheikh Ahmed Tidiane Kane. Yenn yu mel ni occasion la pour nit ñi dimbalante ci, waaye pour nit ñi mën a lebal Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla wax na ne in tuqridu llaha qardan xasanan yudaa'ifhu lakum. Bis bu ngeen lebalee Yàlla lebal gu rafet, Yàlla dana leen ko multiplier. Lebal Yàlla nag munoo jot ci Yàlla ba lebal ko, waaye li muy firi mooy nga def ci jaamam yi. Allahu fi awni al abdi ma daama al abdu wala ma kaana al abdu fi awni axiihi. Yàlla moo ngi ci ndimbal ak jaam bi fi ak jaam bi moo ngi ci ndimbal ak moroomam. Te kii dafa feebar, jabet la amee, war a def ay faju traitement yoo xamante ni dafa cher ci moom, te xale bu ndaw la, amagul sax boroom kër, wax dëgg Yàlla xale bu ndaw la, wala même bu amee boroom kër yëguma ko. Ci koñ bi nag la nekk, ay waajuram ñoom ñoo ñëwoon ci mbooloo jàkka ji pour sàkku ndimbal ci ñoom. Donc ginnaaw ba ñu xamee ngëneel li nekk ci weer wi ak ngëneel li nekk ci woor 10e jour beeg neuvième bi, te nee naa leen neuvième bi moo ngi war a tombeek le 27 juillet bii, jeudi le 27 juillet incha allah ci 2023. Ginnaaw loolu nag kon dañuy ñëw ñu nettali leen ci résumé nag, parce que histoire bi defoon nañ ko 2020 su ma juumul, defoon nañ ci waxtaan 2020 ci jàkka bi may wax nii muy Masjidul Xayraat, vidéo boo xam ne def na plus de 3 heures de temps. Ku dem ci suñu chaîne YouTube Ndaanaan Faydu, boo seetee ci vidéo yi ëpp 2 ans di nga ko gis. Def nañ ko ci ñaari partie vidéo bi, waaye foofu moom développé nañ lépp histoire bi ba mu jeex, ci lépp loo xamante ne lu jullit bi war a xam la, def nañ ko ci. Ñoo ngi leen di jaajëfal ci seeni ñuy ñaan tamit ngeen yokk ko ak partager. Seydina Xuseyn Ibnu Ali Ibnu Abi Talib Ibnu Abdul Muttalib, nga xamante ne sëtu yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam, cousin wu yenent bi moo ko jur, waaye tamit doomu yenent bi di Fatima moo ko jur. Kon benn côté ay doomu yenent bi lañ sallallahu alayhi wa sallam ci côté Ali, waaye ci côté Sayyidatuna Fatima sëtu yenent bi lañ sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu anhum ajmain wa salawatullahi wa salaamuhu alayhim. Nañu xam ne pour ñu gën a remonter tuuti pour ñu mën a comprendre histoire bi, les jours blancs mooy vendredi bii di ñëw mooy doon 10e jour. Donc samedi mooy nekk 11, dimanche nekk 12, à partir de lundi lay doon. Kon lundi, mardi, mercredi mooy doon les jours blancs ci weer wi.
Ma ne il faut ñu remonter tuuti gaawantu pour mun a comprendre lan moo waral assassinat wu Seydina Hussein. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw ba mu génnee àdduna, te itam ñu bëri nañu xam ne yenent bi martyr la woon. Yenent bi martyr la, maanaam koo xamante ne shahid la. Lan moo tax? Mooy ba mu demee ci Xaybar, moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa am benn jigéen yahud bu fa nekkoon, jàppuma turam. Kooku dafa jëloon benn yàpp, mu posone ko, jox ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi ba mu xàmpee yàpp bi rek, yàpp bi ne ko: "Yàbbi ma, ndax dañ maa posone." Fekk nag yenent bi am na lu mu njëkk a wax, njëkk a jàll ci put bi ba pare. Mu woo ko, mu woolu ko jigéen ki, mu ne ko: "Lan moo la def loo li nga def?" Kooku ne ko: "Damay xool, bu dee doo yenent, Yàlla musal ñu ci ñëw, nga dee benn yoon. Bu dee yenent nga nag, Yàlla dana la musal." Yenent bi ne: "Bàyyi leen ko mu dem." Yenent bi ne: "Bàyyi leen ko mu dem." Waaye saxaaba yi dañ kaa rey, ndax yooyu daa am ñu ko mën a te supporter. Ngay jéem a rey yenent bi ba pare nga mucc. Loolu même bu yenent bi ne bu leen ko rey sax, mënuñ ci dara, il faut ñu rey ko. Mooy yenent bi sallallahu alayhi wasallam jéggal na ko, waaye saxaaba yi rey nañ ko. Yàpp boobu noonu nag, tooke boobu moo ko téye ba moom yenent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi doon wax, mu ne: "Ma zaala summu Xaybara yuzini hatta inqataa, bismillah, udunaaya." Mooy yenent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne posonu Xaybara bi dañul di ma lor ba mujj naa dagg sama ñaari butitu baat yi. Maanaam li ma bëgg a wax rek mooy tooke bi day ñëw ci moom de temps en temps, ba loolu moo mujjee dagg buumu xolam ba yóbbu ko ci feebar bi mu feebar ba génn àdduna. Kon kooku dañuy considérer ne shahid la. Naka noonu tamit Aboubacar Siddiq mun nañu wax ne shahid la, martyr la. Lan moo tax? Mooy yenent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy gàddaay ànd ak Seydina Aboubacar, ba ñu demee ba ci xurwa, Seydina Aboubacar dafa jël yéreem ak kaalaam di fattu turu yi, di fattu turu yi nga xamante ne am na ci biir xur wi, ndax njort na ne su dul jaan rek jiit lay doon. Ba mu des benn nag, amul lum ko fattee, des na benn kàmb, amul lum ko fattee. Moom Seydina Aboubacar Siddiq mu jël tànkam bi radiyallahu anhu teg ko ci pour yenent bi bañ a gaañ. Yàlla def nag ndeke dafa am jaan bu fa nekkoon. Jaan bi nag ci histoire wax nañ ci moom lu bari, waaye nañu avancé rek. Jaan bi bëgg a génn te wa am fu muy génnee, mu ñëw ci tànku Aboubacar Siddiq, mu màtt ko. Aboubacar yëg na ne am na lu ko màtt te xam na ne màtt jaan la, waaye mënul dindi tànkam ngir protéger yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Jaan bi màttaat ko, màtt ko ay màtt yu bari. Tooke bi nag, venin bi commencé di yéeg ci Aboubacar, muy tàng, muy am fièvre, di lox, di kat-kati, te fekk yenent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi tëddoon ci poojam bu tedd ba radiyallahu anhu wa salawatullahi wa salaamu alayhi. Jaan mooy serpent, jaan mooy serpent. Yenent bi ni Aboubacar di ñàkkee, ñàkk bi siit dal ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñàkk baa ngi tàng jër nag. Yenent bi yeewu ne ko: "Yaa Aboubacar, lan la? Daa am lu la màtt?" Mu ne ko: "Waaw." Yenent bi mocc ko mu deñ. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam mocc ko mu deñ. Ba mu ko moccee nag, Yàlla dafa def ne dangar bi dafay ñëwaat ci Seydina Aboubacar chaque 2 ans. Chaque 2 ans dafay ñëw ci yeneen, dafay ñëwaat ci moom, sonal ko. Yenent bi moccaat ko mu deñaat. Moo tax Seydina Aboubacar, ba yenent bi sallallahu alayhi wasallam génne àdduna, ba 2 ans après tooke bi ñëwaat ci moom, amul ku ko mocc, mu génn àdduna. Seydina Aboubacar 2 ans la toog ci ginnaaw yenent bi sallallahu alayhi wasallam, mu génn àdduna. Te def na fi liggéey yu bari, te foofu kéemtaan bu rëy mu ngi ci. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam moo ngi génn àdduna à l'âge de 63 ans. Moo ngi magee woon Aboubacar 2 ans. Kon yenent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu génnee, 2 ans après Aboubacar génn àdduna, ça veut dire que Aboubacar kon moom itam moo ngi génn àdduna à l'âge de 63 ans. Aboubacar itam radiyallahu anhu moo ngi magee woon Seydina Omar 10 ans wala 8 ans, selon Seydina Omar li mu toog ci xilaafa. Seydina Omar itam ba mu toogee dayoog li ko Seydina Aboubacar magee, moom itam mu génn àdduna. Kon moom itam moo ngi toog, moo ngi dund 63 ans, moom Omar ibn al-Khattab. Naka noonu tamit Seydina Ousmane dafa toog ci xilaafa bi dayoog li ko Seydina Omar magee, moom itam ba muy génn àdduna il avait 63 ans. Seydina Ali ba muy toog ci xilaafatu bi, moom itam dafa toog dayoog li ko Seydina Ousmane magee, moom itam Seydina Ali ba muy génn àdduna tamit moo ngi am 63 ans. Ñii ñoo bokk même âge yi ñu dund. Te itam ñoom ñëpp seeni tur boo ko xoolee, seeni tur boo ko xoolee day dëppoog 12 yi ñu waxoon ci laa ilaha illallah, day dëppoog ci 12 yi ñu wax ne ñoom ñooy weer yi ci Yàlla. Boo xoolee Muhammadu Rasulullah, boo ko compté da ngay gis 12 lettres la. Aboubacarin as-Siddiq 12 lettres la. Umar ibn al-Khattab 12 lettres la. Ku mën a bind arab yëpp na ko bind. Usmaan Ibnu Affan 12 lettres la. Ali Ibnu Abi Talibin 12 lettres la. Te ñoom itam ñoo bokk âge bi ñu génnee àdduna. Te itam li gën a doy waar mooy ku nekk li nga magee sa moroom, loolu la kooku toog ci xilaafatu. Loolu kéemtaan la boo xamante ni buntu baa ngi noonu rek, ku neex rek tàbbi ci biir, di nga ci gis kéemtaan yoo xam ne Yàlla rek a xam nu mu toll. Ma ne nag ba Seydina Aboubacar as-Siddiq génnee àdduna, ci la Seydina Umar ibn al-Khattab toog. Te Seydina Umar, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na ko: yaa Umaru, baynaka wa bayna alfitani baabun yushaku an yuftaxa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Seydina Umar, xamal ne sa diggante ak fitna yi benn bunt moo ngi foofu noonu, léegi mu daan. Li muy firi rek mooy yow buñ la rayee rek, dégg nga, fitna day ubbeeku ci l'islam. Ba tey ci résumé rek laa wax yii nii, ay histoire la yoo xam ne dañ cee waroon a taxaw, mais malheureusement temps bi duñu ko may. Seydina Omar ibn al-Khattab ba mu toogee ci xilaafatu bi, moom itam macha Allah, mu ubbi l'islam ubbi bu doy waar. Seydina Omar, il faut ñu ñëw ci moom, parce que bu ñu toogee fii di def live sañ ko di wax ci Yàlla nee na, Yonent bi nee na, Seydina Omar daf ci jouer rôle bu grave, rôle bu extraordinaire. Moo tax yenn saa sax da ngay gis bu nit gisee ku ñàkk te wu am lu mu lekk, wala ku feebar te wu am lu mu fajoo, dañ naan maata Umar, Umar dee na. Bu doon Umar moo ngi dund, loolu du am. Radiyallahu anhu. Mus na toog, biir bi di jooy ndax xiif. Boo xiifee sa biir bi ni muy defee gurr. Mu déglu biir bi ba pare, mu ne ko: sawwiti aw la tusawwiti fa lan tazuqi lahman hatta shabi'at ashbaabu wala shaabul muslimin. Yeneen Seydina Omar ne biir bi: jooyal wala nga ñàkk a jooy, yaa xam, xamal ne doo fi jot benn ndawal lu dut ne doomu jullit ñëpp suur ne. Radiyallahu anhu, noonu la meloon. Li Alquran wax ne wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, noonu la ñu meloon. Dañ doon xañ seen bopp sax pour jox nit ñi. Xasaan Ibnu Saabit tagg na leen, mu ne: sajiyatun tilka fihim gayru muhdisatin, gayru muhdasatin, inna alxalaiqa faalam charruha albidau. Mu ne xam leen ne jikko ji nekk ci biir saxaaba yi du jikko boo xamante ne dañ koy fàggu, tabia la ci moom, maanaam naturel la ci ñoom, lu naturel la ci ñoom. Moo tax ñii buñ leen tuddee, sa xol dafa war a daw ci lu bari, nga xam ne boo nee laa ilaha illa Allah, c'est grâce à eux. Boo nee alhamdulillah, c'est grâce à eux. Boo jëlee sa jëb yi teg ko ci suuf, c'est grâce à eux. Mënoo leen fayee lu nga ni radiyallahu anhum, yàlla na Yàlla gërëm leen ñoom ñépp. Seydina Omar dañ ko rey. Ci ko rey naafeq la ci biir naafeq yi. Daf ko fekk ci biir mimba mihraaba muy jiite, mu jam ko, radiyallahu anhu, mu jam ko ci digg ginnaaw. Affaire bi egg ba ci biir bi, loolu moo ko rey. Ginnaaw gi Seydina Ousmane, nañu bàyyi xel nag fitna bu gën a rëy, maanaam fitna bii ñu nar a waxtaane mu ngi amee ci reyuk Seydina Ousmane. Seydina Ousmane dañ ko rey, rey boo xamante ne naafeq yi ñoo ko waral, ñëw xeex ak ñoom xeex bu maanaam dugg seen diggante bu garaaw. Parce que Seydina Ousmane ba mu nekkee xalifa, Yàlla daf ko nattoo mu mel ni comme suñu président bi ni mu mel nii, Macky Sall. Maanaam bon, waxuma politique de, damay joxe misaal rek. Mooy dafa bëri woon di jël ñoo xam ne dañ kaa jege ci deret, mu leen di jox ay ndombol tànk. Seydina Ousmane noonu la doon def. Pays aussi, pays yi ëpp doole ci l'islam, ay cousin wam, ay doomam, genre yooyu noonu, ñoom ñoo fa nekk. Loolu nag am lu mu doon yee ci biir jullit ñi ba ñu jàpp ne dafa familialiser xilaafatu islamiya bi. Léegi nag naafeq yi gis ne lii porox ndollu la pour ñu jaxase ci biir jullit ñi, ñu def ci daal jaxase boo xamante ni moom moo waral malheureusement ñu embargo Seydina Ousmane. Te Seydina Ousmane bañ koy embargo, saxaaba yépp ñu ngi foofu, hatta Seydina Ali. Waaye ñoom ñëpp pare nañ pour dimbali ko, mais Seydina Ousmane moom moo leen ne bu ma kenn dimbali, ndax Yenent bi sallallahu alayhi wasallam xamaloon na ma ne fitna bu rëy dana ma dal njëkk may dee, te bugguma benn jullit deewaale ci fitna boobu. Ndax Yenent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog ci biir néegam bés, Seydina Aboubacarin dugg, maanaam Seydina Aboubacar fëgg, mu ne koo kan la? Mu ne ko man la Aboubacarin Siddiq. Yenent bi ne bëkk néeg bi, nee ko mu dugg te bégalee ko aljanna. Seydina Omar dugg, fëgg, la même chose, mu ne ko nee ko mu dugg te bégalee ko aljanna. Dégg nga, Seydina Ousmane ba mu duggee, mu ne ko nee ko, ba mu fëggee, mu ne ko nee ko mu dugg te bégalee ko aljanna ginnaaw musiba bu koy dal. Bégalee ko aljanna ginnaaw musiba bu koy dal. Musiba boobu mooy assassinat bii nii. Assassinat bi, embargo nañ Seydina Ousmane, Lu tolloog ay fan yu bari, dégg nga, bañ koy rendi Seydina Ousmane, ñu xam ne dañ kaa rendi, bañ koy rendi fekk mu ngi naafila, mu ngi jàng alquran, mu ngi nafar alquran, dégg nga. Te li ci gën a doy waar mooy dafa am ay doomu saxaaba yoo xamante ni ñoo ngi bokkoon ci embargo boobu noonu, waaye yooyu ay histoire la yoo xam ne jarul ñu koy tudd publiquement. Ñi nga xamante ni ay chercheur lañ, ñooñu peut-être bu ñu tasee ak ñoom dinañ ci mën a wax lu yaatu. Léegi nag Seydina Ousmane ba mu génnee àdduna, Seydina Ali, gaa yi jaayanteeg moom. Seydina Ali tamit ñu xam ne dañ kaa rey, ki ñuy wax Abdullah Ibnu Muljam moo ko rey moom itam ci weeru koor, daf ko dóor jaasi ci diggu bopp ba jot yuuri. Waaye Seydina Ali fajar laa wax lañ ko dóor, waaye julli na gee ci jaasi boobu noonu, julli na gee ci loolu pour won la ne njàmbaaram ak farloom ak bañ noon yi di ko reetaan. Léegi Seydina Ali ba mu jotee xilaafa bi, Muawiya dafa doon réclamer naan il faut mu jotu deretu Usmaan. Xam nga Yàlla wax na ci alquran mu ne: wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyihi sultaana. Képp koo xam ne dañ laa rey ci tooñeel, jël nañ ki la waroon a donn, moom moo yor responsabilité, maanaam moom moo moom fayu bi, bu ko neexee mu fayu wala mu laajte ay droit wa. Muawiya nag teg pression Seydina Ali ci ne il faut ñu lijjanti ñi nga xam ne ñoo rey Seydina Ousmane. Te ñi rey Seydina Ousmane 50 lañ, 50 nit bokk ci ay xeet yu wute. Boo nee da ngay jéem a lijjanti ci saa si ku nekk ki ko rey pour ñu rey ko, da ngay indi fitna bu rëy ci biir Màkka ak li ko wër. Seydina Ali ne ko dinaa jël, dinaa nangu deretu Ousmane, maanaam dinaa fayul Seydina Ousmane, waaye nag du wut ci jamono bi, may ma. Muawiya loolu daf kaa naqari ba mu teg ay idée ba nga xamante ne idée yooyu moo tax moom mu am clan boo xamante ne dañoo ànd ak moom. Am ñoo xam ne dañoo ànd ak Seydina Ali, am ñoo xam ne dañoo ànd ak Seydina Muawiya Ibnu Abi Sufyan. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndeysaan, dafa doy waar, parce que Abi Sufyan mus na gis Xasan ak Xuseyn rek, ñooñu gis ko rek daw di jooy. Mu ne Yonent bi: sa sët yi, saa yu ñu ma gisee dañ may daw. Mu ne parce que fitna, Yonent bi mooy wax de, mu ne fitna bi leen di dal ci yow lay jógee, ci yow lay jógee, firiwul ne yow yaa koy def, mais ci say doom lay jógee. Muawiya commencé di jàmmarloo ak Seydina Ali ba taxaw nañ ci xeex, nar a xeex ñoom ñaar, ci ku nekk kii di woote ne dafa war a rey ñi rey Ousmane, ba taxaw nar a xeex ak ñoom, kee tamit ne du loolu mooy solution bi, ba ñoom ñaar ñu taxaw ci ay saxaabatul kiram nar a xeex. Waaye loolu c'est humain, loolu mbiram nite la, ça n'a rien à voir ak seen mat ci Yàlla tabaraka wa taala. Waaye ba tey li ma wax rek ay détails la yoo xam ne jar na xam, waaye mayuñu ko temps bi, mayuñu ko pour ñu détail ci, dañuy avancer juste ci jëm ci bu Xuseyn. Yàlla def ginnaaw ba nga xamante ne Seydina Ali, Abdullah ibnu Muljam rey na ko, naafiq bu bon boobu noonu, mooy ki gën a yées ci kaw suuf, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Seydina Ali: est-ce que xam nga kan moo gën a yées ci ñi jiitu? Mu ne ko waaw, mooy ki rey naaqatu Saalix, mooy yonent Yàlla Saalix, ki rey gëléemam bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: est-ce que xam nga ki gën a yées ci ñu mujj? Mu ne ko déedéet, Yàlla ak yonentam ñoo ko xam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam téye sikkinam, mu ne ko kii fuddan sa sikkim bi ci deret, maanaam ki koy, xam nu koy, ki koy cuubee deret, maanaam daal kiy dagg sa bopp bi ba sa sikkim bi takk deret. Kooku nag mooy Abdullahi Ibnu Muljam. Te li ci doy waar mooy Seydina Ali sax dafa doon toog romb Abdullahi Ibnu Muljam, romb ko, dégg nga, Seydina Ali ne leen: kii moo may rey, kii moo may rey. Saxaaba yi ne ko: waa yow doo jóg nga rey ko? Mu ne: su ma ko reyee ku may rey? Maanaam Yàlla xamal na ma ne kii moo may rey, man sama dee ci loxo kii la nekk. Ñu ne ko doo jóg rey ko? Mu ne su ma ko reyee man kon kan moo may rey? Parce que faaw ma dee, te ci kii la sama dee ci loxoom la nekk. Gis nga njàmbaarte boobu noonu fu mu toll ak ngëm Yàlla boobu noonu. Ginnaaw ba mu génnee àdduna nag, Muawiya dafa jël xilaafatu bi, waaye nag ci façon boo xam ne xaw na am tashawur, mushawara digganteem ak Xasan Ibnu Ali, Xasan doomu Ali ki nga xam ne mooy magu Xuseyn. Ñu teg ay conditions ñoom ñaar ba déggoo ci ne Muawiya xilaafatu bi bu ciy jóge du ko jox doomam, du ko jox kenn, waaye jullit ñi ñooy taxaw def seen assemblée, def vote, wax ne diw la ñu bëgg muy jiite ñu. Muawiya d'accord ci loolu et tout, waaye am na leneen lu mu doon nëbb, mooy ni Macky Sall doon wax, man damaa yab Macky Sall, ni Ablaye Wade doon def ak Karim Wade, poste yu baax yëpp mu jël di ko jox Karim Wade. Muawiya noonu la doon def ak Doomam Yazid. Poste yu baax yépp, dégg nga, imaara yi nga xamante ni yu am doole la yépp, Muawiya daf ko doon jël di ko jox Seydina Yazid. Te Seydina Xuseyn dafa dawal tuuti rek, Yàlla def mu génn àdduna ci soxnaam boo xam ne daf kaa posone. Ñu xam ne tamit Seydina Xasan moom itam martyr la, jabaram ci boppam moo ko posone ci dig yoo xamante ne dañ ko kaa dig, dig yu ñàkk fayda. Dafa mel ni nu mu tudd, ki nga xam ne moo rey Seydina Ali, moom ci boppam daa am ku jigéen ku mu bëggoon rek, kooku ne ko: "Man nag mënoo maa takk lu dul ne da ngay rey Seydina Ali, il faut nga rey Seydina Ali." Moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ne can bi gën a riche ci kaw suuf, maanaam can bi gën a cher, mooy can bi ñu canee soxna soosu noonu. Ba tey teewlu ma turam. Kooku dafa ne woon: "Man boo ma bëggee takk, il faut nga rey Seydina Ali." Koo xamante ne nag laa li nga canee ko jigéen ki mooy bopp Seydina Ali, loolu kenn mënu kaa xayma ci richesse u nit kooku noonu buñ ko doon xool ci valeur nu mu toll. Waaye gis nga, jigéen bu baaxee baax na rek. Kii musiba la moo yóbbul Ibnu Muljam musiba bi mu def ba rey Seydina Ali. Waaye tamit jigéen boobu noonu moo ban ba rey Seydina Xasan Ibnu Ali ci posone ko. Seydina Xasan nag, ba mu génnee àdduna, ci la Seydina Xuseyn commencé di seetlu liggéey bi Muawiya di def, maanaam Muawiya moo ngi jalgati digganteem ak Xasan li ñu amoon ci pacte, moo ngi favoriser, moo ngi jox doole doomam Yazid. Ba tax na ba Muawiya génnee àdduna, Yazid dafa réclamer pouvoir bi ci saasi, sans discussion dara, maanaam laajtewul avis kenn, dafa ñëw rek woote woone moom mooy xalifa bi, moom moo doon bàyyam. Te jamono boobu noonu ñoom Abdullah ibn Abbas, habrul umma, saxaaba yu mag ñoonu, ñoom Talha, ñoom Zubayr. Talha ak Zubayr dañoo bokk ci ñi nga xam ne asharatul mubashirina bil janna, mooy ñi nga xam ne fukk yi nga xam ne Yàlla bégalee na leen aljana ci làmmiñu Yenent bi sallallahu alayhi wasallam, bokk ci saxaaba yu mag ñi, dégg nga, ñi nga xam ne Yenent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen yar, ñoo ngi fi. Yazid jël pouvoir bi ci doole. Moo tax ñëpp ñëw jaayanteeg moom ci ragal ko ak bëgg jàmm. Mais Xuseyn moom dafa bañ. Problème bi nag, ñu bàyyi xel, fii la commencé. Xuseyn dafa bañ ne du jaayanteeg Yazid pour ñaari mbir kese nag, ñaari mbir. Benn mooy Yazid mérité wul xilaafatu bi, ndax ñu ko gën a mérité ci xam-xam, ci mat, ci kóolute ñoo ngi fi, mooy saxaaba yi ma tudd, bari nañ lool, waaye tudd naa ci Abdullah ibn Abbas, tudd naa ci Talha, tudd naa ci Zubayr, dégg nga. Waaye tamit Yazid dafa nekkoon koo xam ne dañ ko xamee jëf yoo xamante ne du jëfu nit ku mat ci diine. Loolu histoire la lu ñuy jàngale la. Yazid dafa bëri woon ay dégâts daal, maanaam ci rey, ci def jëfu fisq, maanaam bàkkaat te fekk doo ko nëbb. Loolu nag taxoon Seydina Xuseyn nangu wut a jaayanteeg moom ba mu génn Medina dem Màkka. Ba mu demee Màkka nag, waa Màkka, macha Allah, bëgg nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lool. Gis nañ deretam, ñu màggal ko fa, bàyyi ko fa, jox ko fa gëdd daal. Loolu nag dafa metti Yazid, parce que dootul am doole ci waa Màkka, te sañuta dal ci kaw Xuseyn biir Màkka, ndax degré bi Xuseyn am ci biir jaamu Yàlla yi ak ci biir ak ci kanamu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci kanamu Yàlla tabaraka wa taala. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na mu ne: "Huma rayxaanataaya fi dunya." Mu ne Xasan ak Xuseyn ñoom ñooy sama neex neexi xol ci kaw suuf. Mu ne tamit Yàlla bëgg na leen ñoom ñaar, Xasan ak Xuseyn, te digal na ma ma bëgg leen, képp ku ma bëgg, bëggal ma leen. Lii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Wax na tamit ne sayyida shababil janna, maanaam Xasan ak Xuseyn ñoom ñooy sangu jeunesse bi nar a dugg aljana. Maanaam képp kuy jeune ku nar a dugg aljana, Xasan ak Xuseyn ñoom ñooy sa sang. Yii ak yeneen yu rëy yu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci Xasan ak Xuseyn. Yonent bi wax na sax ci wax banaan Yàlla, maanaam bët bu jooy ci fitna Xuseyn du jooy yawmal qiyaama. Kon Yonent bi prévenir noonu na ne Xuseyn dana am musiba bu koy dal, dégg nga. Njëkk muy génn àdduna moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la waxoon ne bët bu jooy ci fitna Xuseyn du jooy ca bésu yawmal qiyaama. Moo tax yenn saa yi nga gis chiite yi, bu fekkee ne Karbala ñëw na, nga gis ñuy dóor seen bopp, di dagg seen bopp pour am naqar. Peut-être ñoom noonu lañ ko comprendre, naqar bi, pour am naqar ci naqaru Seydina Xuseyn. Seydina Xuseyn Ba mu demee Màkka, commencé fa di fa am doole, waa Kuufa mooy waa non waa naam, waa Kuufa mooy Iraq, dañoo commencé di ko envoyé ay message. Non, Xasan ak Xuseyn nekkuñu woon ay seex. Xasan moo mag Xuseyn, Xasan moo mag Xuseyn, nekkuñu woon ay seex. Ba waa Kuufa commencé di bind Xuseyn ay message, ay lettre, di ko invité pour mu ñëw Iraq, pour mu nekk seen amir, ndax amatuñu imam te sunna mu ngi fay dee, ainsi de suite. Ñu gis ne les chiites, ce sont des musulmans kay, xanaa kay dañoo am lu ñu leen di jamee, mais ce sont des musulmans, mënoo wax ne ay yéeféer lañ. Ma ni waa Iraq commencé di envoyé Hussein ay lettres, di ko invité comme quoi que ne ay soppe Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi fi, ñoo xamante ne dañ laa bëgg, ñoo ngi fi, ñëwal nga installé wu fii, genre yooyu noonu. Hussein tamit, comme que gis na ne ki jiite diine bi nii nii duwut ko mérité woo, te gis na porox ndoll boo xam ne mën na cee liggéeyee l'islam ba l'islam am doole bu mu war a am ak ainsi de suite, mu yondi cousin wam bi ñuy wax Muslim ibnu Aqil. Muslim moomu la yondi pour dem vérifier authenticité lettre yi muy jot, est-ce que moo ngi jógee ko ci ñi nga xamante ne ay kilifa lañ ci biir Kuufa. Li gën a doy waar mooy Muslim ba mu eggee Iraq, ci jour bi rek 12 000 personnes dañoo ñëw jaayanteeg moom, am pacte ak moom, ne ko comme que yow la Xuseynu yónni, ñun nangu ne ñoo ànd ak yow. 12 000 personnes. Ci saa si rek Muslim ibnu Aqil bind Xuseyn tamit lettre pour ne ko ñëwal, ñëwal Kuufa, ndax gars yi bëgg nañ la, am nga fi lu tolloog 12 000 personnes ñoo xamante ne jaayante nañ ñëw, te am na ñu des ñoo xamante ne yow rek lañuy xaar. Wax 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 ba Xuseyn décidé ne dafay dem Kuufa. Ba mu décidé ne dafay dem nag, nañu bàyyi xel saxaaba yu mag ñi, ñu mel ni Abdullah ibn Abbas, ñu mel ni Muhammad ibn Hanif nga xam ne doomu Ali ibn Abi Talib la, ak ñeneen, ñoom ñëpp dañoo contre demam bi. Dañ ko ne bul dem. Ngir lan? Ngir ñaari mbir. Mooy boo demee, jullit ñi danañ féewaloo, danañ nekk léegi ñaari kuréel, ñaari armée, te loolu musiba lay doon. Te itam ñi ngay dem ci ñoom, amaana ils ne sont pas fiables, c'est pas des gens dignes de confiance. Abdullah ibn Abbas surtout dafa insister foofu noonu, insister pour Xuseyn bañ a dem. Waaye Xuseyn li mu gis rek mooy dem. Waaye tamit Xuseyn dafa dem ngir musal Makka ak Medina ci fitna bi ko nar a dal, parce que xam na ne moom fitna daf koy dal njëkk muy génn àdduna, te bëggul mu dalee ko ci biir Makka ak Medina, radiyallahu anhu. Xoolal teggin boobu noonu ñu am. Moo tax mu bokk na ci li tax mu choisir pour dem, mu ne dafay dem Iraq. Waaw, Xasan ak Xuseyn ay doomu Fatima lañ. Question yi buñ, il faut ñu bàyyi ko ba ci kanam. Feete tam xarit, est-ce que dagan na? Naam, dagan na. Am na ñoo xam ne tamit dañoo jàpp ne dagan na. Xuseyn décidé na dem Iraq. Ci tënk rek laa wax, dama bëgg a egsi rek ci nan lañ ko reyee, après ñu yamale foofu noonu, peut-être ñu jël quelques questions. Xuseyn ba mu génnee ci dem Iraq, Yazid ibnu Muawiya mu digal kilifaam bi nekk, ki nga xam ne moom la def ministre bi nekk wala gouverneur bi nekk ci Iraq, ñu ngi koy tuddee Nu'man. Nu'man boobu noonu, pour mu àttu waa, nu mu tudd, waa Iraq, ne bu kenn jaayanteeg Yazid. Moom Nu'man nag, ba mu ñëwee, daf ko wax ànd ak atifa, maanaam benn cofeel boo xam ne da nga koy sentir ci biir wax ji ne amal na ko Xuseyn: bu leen def nii, bu leen dem jaayanteeg Xuseyn, bu ngeen ko bëggee du ngeen ko def nii, ndax une fois que ngeen jaayanteeg moom, armée jullit ñi fële na le ñoo leen ëpp doole, dañuy ñëw dal. Wax yooyu noonu, ba ko Yazid déggee, xam ne kii dafa nekk di négocier te man négocier wu ma, mu dégradé ko, mu génne, mu wàcc ni buur yëpp di def. Ñaanal leen ñu wér, ñoo ngi góorgóorlu di wax rek, waaye dënn baa ngay yëngatu. Mu ne ko na fa jóge léegi, mu teg fa ku ñuy wax Ubaydullah ibnu Ziyad. Ibnu Ziyad ñu bari xam nañ ko ci histoire, moom itam ci ñi gën a doy waar ci jamono yooyu noonu la bokk. Nit ku bëri woon fitna, bëggul jàmm daal. Ibnu Ziyad moom bëggul woon jàmm rek. Mu jël Ibnu Ziyad nag teg ko ci palaasu Nu'man, waaye yamu ci, dafa jël beneen ville bu ñuy tuddee Basra ba tey ci biir Iraq, mu boole ko, maanaam mu jox ko, nu mu tudd, Basra ak Kuufa, mu nekk ñaari ville yu am doole. Mu am doole lool moom Ubaydullah ibnu Ziyad.
Ubaydullah ibnu Ziyad nag, nañu bàyyi xel, moom mooy ki nga xamante ni moom moo rey Muslim bi Xuseynu yondi woon. Xuseynu dafa yondi woon Muslim. Njëkk Xuseynu di yegsi biir Iraq, moom Ubaydullah ibnu Ziyad li mu njëkk a def mooy lijjanti ana Muslim moomu. Muslim boobu noonu nga xam ne moom la Seydina Xuseyn alayhi salaam yondi, daf ko lijjanti. Ba mu ko tëwee gis, mu def benn prime ci bopp bi: képp ku ko gis dinañ la may nangam ak nangam ak nangam, te di nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy jege. Gaa yi commencé di ko wër ci dëkk bi. Ba ko Muslim yëgee, mu daw pour génn dëkk bi. Ba mu demee bay waaj a génn dëkk bi, mar sonal ko, mu gis benn kër bu doy bu xaw a ndaw rek, mu dugg foofu noonu pour ñaan ndox. Maire bi may ko ndox. Mu ne ko: "Man la Muslim, dégg nga, Ibnu Aqil." Mu ne ko: "Hee, yow de dawal niñ lay wëree nii." Mu ne ko: "Damaa bëggoon nga làkk ma ci kër gi." Mu ne ko: "Wuu, loolu wóorut." Waaye nag Muslim maslaxaana ak moom, merci, Muslim maslaxaana ak moom, waxtaan ak moom ba maire bi nangul ko loolu pour nëbb ko ci biir kër gi. Doomu maire bi nag, ba mu ñëwee, maire bi xamal ko ne Muslim mu ngi fi, waaye bu ko wax kenn, genre yooyu noonu. Doom ji d'accord, mais ba mu duggaatee ci biir dëkk ba, gis prime bi ni mu baree, waaye tamit mu xam ne xalaat na yaayam, maire bi su ma boolewul Muslim mi, bu ñu doxee ba gis ko ci biir kër gi dañ koy rey. Donc bàyyi lekk ma siiwal problème mu Muslim bi ba ñu xam ne moo ngi ci kër gi. Mu ñëw ci Ubaydullah ibnu Ziyad ne ko: "Xam naa fu Muslim nekk." Mu ne ko: "Fan la nekk?" Mu ne ko: "Boo demee bay génn dëkk bi, kër nangam ak nangam ak nangam moo ngi foofu." Yazid ci saa si mu yónni ay nitam, ñu dem jàpp Muslim, ñu rey ko. Ñu jàpp Muslim bi nga xamante ne messager wu Seydina Xuseyn la woon, ñu rey ko. Moo tax Seydina Xuseyn loolu yëgu ko nag, parce que boobu melul ni fii réseau yi amul doon, par lettre rek nga doon mën a jotee nit, te distance bi dafa gudd. Seydina Xuseyn ba muy bëgg a dugg ci dëkk bi rek, ndeke nu mu tudd Ubaydullah ibnu Ziyad bi nga xam ne moom la Yazid yónni foofu noonu, préparé na quatre armée boo xam ne, waaw, Ubaydullah ibnu Ziyad préparé na armée boo xamante ne armée 4000 soldats la, 4000 soldats, te Xuseyn moom 70 personnes kese la àndaloon, radiyallahu anhu. Bismillah. C'est chaud. Aywa, mani Xuseyn 70 personnes la àndaloon, maanaam moom moo leen def 70. Ba ñuy dugg si dëkk bi rek, ñu gis armée bi, gaa yi xam ne am na lu nar a xew. Te fekk nag yenn ci waa Kuufa, am na ci luy tolloog 400 personnes ñoo xam ne dañoo ñëwoon pour accueillir Seydina Hussein. Ya nu mu tudd Ubaydullah mu ne Hussein: "Fii rëcc amu fi, ñaari choix nga am: soit da ngay jaayanteeg Yazid à travers man, wala ñu xeex ak yow ñu rey la." Loolu nag xam naa ne ñuy xeex ak ñoom ñu rey ko moo gën a yomb, parce que kii di wax ak moom muy Abdullah ibnu Ziyad bandi la, fàkkumaan la, reykatu nit la, te itam moo rey cousin wam moom, cousin boo xamante ne tamit ci yóndanteem la ñëwee, ci rey bu ñaaw. Kon kooku Xuseyn mënta jaayanteeg moom. Xuseyn la ko: "Léegi man mënumaa jaayanteeg yow. Léegi nag li ma lay proposé man itam mooy nga bàyyi ma ma delluwaat Màkka bi nga xamante ni Yazid dafa bañoon ma génn ko, wala ma delluwaat ci Yazid, ma maslaxaaw ak moom ba ñu amaat jàmm." Kooku ne ko: "Déedéet, du fi amee." Ne woon naa leen nitu fitna la, ku bëri problème la. Mu ne ko: "Du fi amee de. Fii nga taxaw ni da ngay jaayanteeg Yazid à travers man mii di bras droit am, wala ñu xeex ak yéen." Seydina Xuseyn xam ne xeex il faut mu am. Gars yi embargo leen ay fan yu bëri, luy tolloog 3 jours, lekkuñu, naanuñu, te am na ci ñoom 20 wala 19 ñoo xamante ne ñii ay sëtu Yenent bi lay sallallahu alayhi wasallam. Ci Xuseyn ñi mu àndaloon, parmi les 70, am na ci 19 ñoo xamante ne ñii ay sëtu Yenent bi lay. Ñu téye leen 3 jours yoo xamante ne joxuñ leen ñu lekk, joxuñ leen ñu naan. Te li ci gën a doy waar mooy teen bi nit ñi daan naanee, ay xaj sax dañ fa daan ñëw di naan, mais dañ koy xañ ñoom Xuseyn. Bu ñoom Xuseyn ay nitam bëggee naan, duñ leen ko may, dañ leen xeex ak ñoom, rey leen. Waaye bu dee xaj sax moo ñëw bëgg a naan, ñu bàyyi leen. Yées weesuwul fii ci ñoo xam ne deretu Yenentu bi lay sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee ne affaire bi metti na nag, mënatuñ ko muñ, Sidna Xuseyn radiyallahu anhu ci la génn wax ak mbooloowam, waar leen, delloo leen ci Yàlla, Xamal leen ne lii fitna la rek, bu leen dal, àdduna la, dafay jeex, ginnaaw gi insha Allah ay aljanna ñoo fa nekk, ainsi de suite. Indiwaat leen daal, indiwaat seen foi, seen ngëm Yàlla, ba ñépp ñu yëkkati seen jaasi farlu pour bëgg a xeex ak ki nga xamante ne moom mooy Ibnu Ziyad. Ci seen njaxlaf ñoom nga xamante ne 70 personnes lañ, rey nañ ci armée wu Ibnu Ziyad bi nga xam ne 4000 lañ, rey nañ fa 90 personnes balaa ñuy atteindre kenn ci ñoom. Balaa ñuy rey kenn ci ñoom, fekk ñoom rey nañ 90 personnes. Après nag ci la armée bu regroupé wu ñëw dal ci seen kaw, rey leen ñoom ñépp ci ñi nekkoon ci géewu xeex boobu noonu, ba mu des Xuseynu kese. Xuseynu njàmbaarteem foo ko nattoon weesu na. Gaa yi ñeme wuñ ko woon, waaye ñeme wuñ ko ngir ñaari mbir. Ñeme wuñ ko ngir njàmbaarteem, dafa donn baayam ci njàmbaarte, waaye ñeme wuñ ko tamit ngir ne kii sëtu Yonent bi la sallallahu alayhi wasallam, doomu Seydina Ali, sangu waa aljanna la, kan mooy am audace pour rey ko? Moo tax ba nga xamante ne Ibnu Ziyad gis na ni gaa yi di reculer, mu dal seen kaw aalu, gaa yi commencé nag di ñëw di dal ci Seydina Xuseyn, ñii di caw ci tànk yi seeni jaasi, ñii di ko dóor ci loxo yi, ba yaram bi yëpp bàyyeeku, mënatul dara, yaram bi yëpp takk, tooy na xepp deret. Waaye ba tey kenn ci ñoom ñemewul nekk kiy rey définitivement Xuseyn. Ibnu Ziyad ci boppam ñemewu ko, amul fit boobu noonu. Donc lan la mujj a def? Dafa dem woowee ku ñuy woowee Chamr Ibnu Zi Jaysh. Bind leen ci seeni carnet de cerveau, xam leen ne Karbala ki rey Xuseyn, ki gën a yées ci mbindeef yi moo ngi tudd Chamr Ibnu Zi Jaysh. Kii moo rey Xuseyn. Kii ba mu ko woowee dafa ñëw xuus mbooloo mi, dégg nga, ànd ak ay fàkk maanaam ay agresseur am, ay assassin wam, ñu xeex ak Seydina Xuseyn ba affaiblir ko, ba nga xamante ne Seydina Xuseyn te samp na ay oomam, samp na jaaseem, ndax mënatul, amatul benn force. Mu jël jaasi mu tekkali baat bi ak yaram bi. Nañu xam ne Seydina Xuseyn bañ koy rey Karbala dañoo tekkali baat bi ak yaram bi. Koo xamante ni radiyallahu anhu wa salawatullahi wa salaamu alayhi, deretu Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na ñaar ñi ñooy sama mbégte ci kaw suuf. Dégg nga, Chamr Ibnu Zi Jayshin, pour ñu ko bëgg a bind, Chamr mën nga def CHA, mais ci bu dee ci arab moom Shin Mim Ra, Ibnu Zi Jayshin. Dégg nga, Chamr moomu ba mu reyee Seydina Xuseyn dafa dem ci fi ñu wàccoon pour jéem a xool ndax amul dara lu des, ndax amul ñu des ci ñoom pour mu jekkali leen. Ba mu ñëwee mu fekk fa ki ñuy tuddee Ali ibnul Xuseyn, doomu Xuseyn. Fekk nag doomu Xuseyn mu ngi nekk liir, li muy bon yépp mu ñeewantal pour rey ko. Waaye tamit fekk na fa tamit Ali Ibnu Xasan, doomu Xasan. Kooku nag fekk moo ngi feebar ba mënul woon génn dem ci xare bi. Ñaar ñii la bàyyi. Te ndeysaan bu leen rayoon tey musiba am, ndax deretu Yonent bi dootul des ci kaw suuf. Waaye tey ñaar ñii mu bàyyi, képp kuy sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñoom ñaar nga jaar. Mooy Ali ibnul Xasan, tey ku mel ni Mawlaaya Cheikh Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu anhu ci moom la génnee. Waaye tamit Ali ibnul Xuseyn ñu ko doon tuddee Zeynul Abidin, ku mel ni Abdul Qadir Jeylaani ci moom la génnee. Dégg nga lampoom Yàlla pour masana ñii képp kuy sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñaar ñii la génnee. Chamru Ibnu Zi Jayshin, jërëjëf bi diin, jërëjëf. Kii mooy ki rey Seydina Xuseyn. Ba mu ko reyee nag mu yëkkati bopp bi jox ko Ubaydullah Ibnu Ziyad, yëkkati bopp Seydina Ali. Am na ñu ciy wax lu nekk naan dañ ko doon kajj, foofu la football xaraameek yu mel noonu, waaye yu ci gën a bëri wérut. Waaye daal bañ ko reyee jël nañ bopp bi yóbbul ko Yazid Ibnu Muawiya fële ca Medinatul Munawwara wala fi mu nekkoon ci capital. Yazid ba mu ko gisee mu am lu ko metti lool, selon histoire yi niñ ko nettalee, parce que moom yónni wutoon pour ñu rey Hussein, dafa yónni woon rek pour ñu not ko, jàpp ko comme prisonnier pour mu ñëw mën a jaayanteeg man, loolu rek la bëggoon. Waaye nag malheureusement dafa def choix bu bon, mooy ba mu jëlee Ubaydullah Ibnu Ziyad. Yii nii nag ay fitna la yoo xamante ni nit ki même bu fekkee ne dara bi du woon sa intention, du woon li mooy sa intention, mënoo cee mucc. Parce que am na benn wax bu boroom xam-xam yi di wax, su ma jumul ci waxu taabii yi, ne Seydina Ali, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne kenn du jéggi siraat dugg aljana loo dul ne Seydina Ali moo la signé.
Maanaam sa billet d'entrée, Seydina Ali moo koy signé. Léegi nag Seydina Ali, nan la xel di xalaatee mu signé billet d'entrée koo xam ne moom moo rey doomam, moo rey Seydina Hussein, rey bu ñaaw bi mu ko reyee? Kon képp ku bokkoon ci rey boobu noonu nga mucc, mbir mu rëy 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 lay doon. Waaye nag Yàlla yërmandeem yaatu na, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suba yawmal qiyaam Yàlla dana wone ci yërmande ba yéeféer bu musta sujjuutal Yàlla sax dana am njortu ne dina xëcc ci yërmande bi. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Après foofu noonu Yazid kaas na ci seen kaw, dal na ci seen kaw, wone na ne kontaanut ci li nga xamante ni moom la, nu mu tudd, Ubaydullah Ibnu Ziyad def ak Shamr Ibnu Zi Jayshi nag yu mel noonu yëpp. Waaye rëccu dafay fekk jëf wees na. Deretu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu tuur ko ci biir Karbala luy tolloog 17. Ñaar laa wax ñoo ci mucc, muy 18 ak ki leen def 18 ak 19, mooy Ali ibn al Hussein Zeynul Abidin. Te Zeynul Abidin mi ndeysaan ku kawe la ci jikko, ku kawe la ci xam-xam, ku kawe la ci wilaayatu. Ñii ñëpp jullit bi dafa war a góorgóorlu xam dara ci ñoom. Même boo jeexalu seen histoire, fexeel nga xam dara ci ñoom, dafa am lu mu lay jëriñ. Gis nga, histoire dafa am importance boo xamante ni même colon yi ba ñu bëggee coloniser dañ ñoo réeral suñu histoire. Gis nga Alquran, Yàlla aaya yi wax ci histoire ëpp na 2600 versets. Aaya yi wax ci histoire ëpp na 2600 versets, te Alquran 6600 et quelques versets la. Aaya yi wax ci dagan ak xaraam sax motul sax 1000. Aaya yi wax ne ci lii daf leen, lii bàyyi leen, lii moo xaraam, lii moo dagan, motul 1000. Kon Yàlla mu ngi lay wan ne importance bu rëy la jël jox ko histoire. Dégg nga, moo tax ngay dégg Yàlla naan faqsusil qasasa, del nettali histoire yi. Dégg nga, Yàlla di wax naan fa'tabiru yaa ulil albaab, fekk histoire la leen di nettali. Yàlla di wax naan nahnu naqussu alayka ahsana al qasas, ñun ñoo lay nettali histoire yu gën a rafet. Dégg nga, Yàlla wax na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey tamit ne ko ñun ñoo lay nettali histoire yonent yi la jiitu pour dëgëral la ci. Kon xamee nañ ci ne histoire dafay dëgëral nit, dafay dëgëral nit. Nit ki bu xamul fi mu jóge, pour mu xam fi mu jëm day jafe. Kon nañuy jàng suñu histoire, suñu histoire yonent yi, suñu histoire saxaaba yi, waaye suñu histoire maam, suñu histoire dëkk, vraie histoire bi nañ ko jàng, te ñu jàng ko fi ñu ko war a jàngee. Ndax Yàlla na Yàlla yërëm Iba Der Thiam, professeur la, jàng na et tout, mais ñëpp gis nañ ba muy bindaat histoire Sénégal li ko ci fekk ci bind yoo xamante ni ay tooxi doone la yu ci gën a bëri wérul, parce que jëliwu ko fi ñu ko war a jëlee, daf ko jëlee ci archive tubaab yi ak yu mel noonu, te ñu ci gën a bëri ci ñoom ay hypocrite lañ, c'est des naafeq. Donc nañu góorgóorlu ci suñu histoire, ñu xam ko dëggantaan. Ci résumé rek, nañu xam ne Karbala bi ñuy wax Karbala, Karbala lii moo fa xewoon ci rey bi nga xamante ne rey nañ ko Hussein, parce que ba tey Hussein dencuñu ko ci jëmmam yépp. Maanaam jëmmam ji dafa am lu ñu denc Iraq, am loo xam ne dañ kaa denc Medina. Bopp bi moo ngi Medina, yaram bi moo ngi Iraq. Lii mooy li gën a wér. Moo tax fitna bu doy waar la, fitna bu metti la. Waaye duwut ne nit jullit bi daf cee war a am naqar boo xamante ne chaque année daf koy dundalaat. Ndax bu dul loolu, Yenent bi bés bi mu génne àdduna bésu naqar la. Bu doon loolu, dañ ciy naqaru chaque saa yu ñëwee. Dégg nga, bu doon loolu la, bés bi Seydina Umar Ibnul Xattaab bañ ko reyee bés bu naqari la. Bésu baayam Ali, mooy baayu wala ma ne waajuru, comme que duñu ay saalum saalum, waajuru Seydina Xuseyn mii dañ ko rey ci biir Ramadan, 12e jour ci Ramadan, moo ngi jug di yee nit ñi, dégg nga, pour ñu xëdd, ci la ko Abdullahi ibn Muljam reyee, rey bu ñaaw. Waaye yii yëpp du wut ne saa yu naqar amee da nga koy naqarlu. L'islam xamut loolu. L'islam mbégte mooy am nga koy tollanti, saa yu mbégte bi ñëwaatee nga bég ci, waaye di naqar loo xam ne dafa weesu, islam xamu ko, jàngalewu ko. Donc nañuy bëril di ñaanal saxaaba yi, surtout Xuseyn ak waa Karbala, waaye nañuy bëril di ñaanal waa kër Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daj nañ lu ne, fitna bu nekk teg nañ leen ko. Te li ma wax rek, live bi bëgguñu woon mu egg sax ba ay 22 heures et quelque, ndax bañ a déranger ñi nga xam ne ñoom lañ nekkal. Waaye nañu xam ne bés Karbala bés bu historique la ci deewu Hussein, parce que boo xoolee ci biir l'islam, ñaari événement ñoo ci am mu nekk événement yu metti ci ñoom ñaar. Waaye yi des yëpp ay événement yu neex la. Bés bi nga xam ne ci la Yàlla musal yenent Yàlla Ibrahima ci safara bi ko Namrud taalaloon, bés bi nga xam ne ci la yenent Yàlla Nuux atterrir ci gaalam bi, bés bi nga xam ne ci la yenent Yàlla Yunus a génn ci jën bi.
Dégg nga, bis bi nga xamante ne ci la yonent Yàlla Muusa muccee ci Firawna, yooyu yëpp ay bésu feet la, yooyu yëpp ay mbégte la. Moo tax ngay gis mbégte bi di ci gën a bëri que fàttaliku deewu Seydina Hussein. Waaye nañ koy fàttalikoo ci di leen ñaanal, nañ koy fàttalikoo ci jël ci ay leçon ci lépp looy def, nga xool ko bu baax, xool décision yi ngay jël balaa booba. Donc ñoo ngi ci weer woowu noonu nga xam ne moom mooy weeru muharram. Ñoo ngi ci bés yi nga xam ne ñoom ñooy bés fukk yi jiitu yi, fukki fan yi jiitu yi, te ñaar ci ñoom mooy neuvième bi ak dixième bi, nekk bés yu baax a woor lool. Ñu ngi koy fàttali, moo ngi war a tombeek samedi bi, jeudi bii di ñëw mooy neuvième bi, dimanche mooy doon dixième jour bi. Donc bu fekkee ne am nañ ay question, ñu jéem a ñëw ci question yi ci 10 minutes rek, incha Allah ñu tàggatoo. Ñoo ngi fàttali mbokk yépp li ñu doon wax def sànq, mooy suñu mbokk jullit boobu noonu nga xam ne dafa nekk ci besoin, dafa nekk ci soxla, feebar, bëgg a faju, diis ñu ko, ñu dimbalanteeg moom li ñu mën. Waaye ñu ñëw sàkku ci yéen itam, ku nekk ci yéen, Seydina Ali daan na wax ne joxe, ñàkk a joxe moo gën a tuuti joxe lu tuuti. Kon xeebuñ dara, ku nekk li nga am rek lebal ko Yàlla tabaraka wa taala. Képp ku bëgg a dimbali suñu rakk boobu noonu, suñu mbokk jullit boobu noonu nga xam ne dafa war a def ay analyse am ak ay dafa hospitalisé wu instant bii nii, te dafa war a def ay analyse yoo xamante ni ñoo ëpp dooleem fuuf. Am na lu ñu jotoon a jot sànq ba ñuy def live bi ci suba, macha Allah, am na ñu ci participer bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla fay, te Yàlla buñ ko ñàkkati ba abadan. Képp koo xam ne bëgg ngaa partager tuuti bi nga am ci suñu rakk jooju, mën nga ko envoyer par Orange Money wala Wave wala beneen moyen boo amee ci numéro 77 172 45 47, 77 172 45 47. Naka noonu tamit ñu ngi leen di fàttali ba tey daara vacances bi nga xamante ni ñoo ngi ci, commencé nañ ko depuis léegi mu mat ay semaine, waaye ba tey inscription yi moo ngi continuer. Képp koo xamante ni bëgg nga sa doom jàng si, bismillah, ñoo ngi jël à l'âge de 5 ans jusqu'à maximum 13, 14 ans. Daara ji moo ngi fii nii Thiès, dégg nga, daara vacances la buy am fii Thiès. Képp koo xamante ne intéressé na la aussi, mën nga ñëw woo ci 77 111 31 51, dina la jox information yi concerné daara bi yëpp. Internat bi nag ay góor kese lay doon, maanaam ñi ñuy interne ay góor lañ, waaye ñi nga xamante ne dañ leen di externe, ñooñu mën na nekk góor, mën na nekk jigéen. Képp ku ci bëgg a am lu leer laa wax, mën nga woote ci 77 111 31 51. Numéro bi nga xamante ni pour bëgg a dimbali ndaw si nag, 77 la, 172 45 47. Ñuy ñaan aussi képp koo xam ne envoyé nga, s'il vous plaît, nga def ñu benn signe bu ñuy montrer ne pour ku jigéen ki la, balaa ñuy jaawale li nga xamante ni suñu compte la jëm ak li nga xamante ni compte ndaw si la jëm. Ñi nga xam ne aussi dañuy bëgg a def cours en ligne, tout le temps ñu ngi koy publier ci suñuy vidéo. Suñuy vidéo yëpp ñu ngi def loolu. Képp koo xam ne da nga bëgg a jël cours en ligne à distance, mën nga ñëw contacter ci 76 par WhatsApp, 76 156 83 02, 76 156 83 02. Yàlla wax na ni képp ku dimbali moroomam, man Yàlla ba dimbali ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne Yàlla moo ngi ci seeni soxla fii ak yéen a ngi ci soxlaay seen moroom. Wax nañ leen ne dafa am jaam boo xam ne miskin la, ku nekk ci soxlaay faju te amul lu mu fajoo, moo ngi leen di sàkku ndimbal, waaye Yàlla moo ngi leen di tàllal loxo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu ne suba Yàlla dana taxawal jaam bi, ne ko: "Jaam bi, sama jaam feebar naa, seet si wooma." Mu ne ko: "Yàlla, yow naka ngay feebaree te yow yaay Yàlla?" Mu ne ko: "Sama jaam diw feebar na, boo ko seeti woon man nga seeti." Yàlla ne ko: "Ñëw naa sa kër ñaan si la, mayoo ma." Mu ne ko: "Yow Yàlla, yaay buuru jaam yi, naka ngay soxlawee bay ñaan?" Mu ne ko: "Sama jaam bi diw, yóbbante woon naa ko ci yow, yabaloon naa ko ci yow, ba mu ñëwee daf laa ñaan, joxoo ko, te boo ko joxoon man nga jox." Loolu ay jàngale yu rëy la. Li muy firi mooy que ne yow munoo jot ci Yàlla ba defal ko dara, munoo jot ci Yàlla ba lebal ko, waaye ci jaamu Yàlla yi ci nga mën a jëriñoo. Donc ñoo ngi wax képp koo xamante ni bëgg nga lebal Yàlla, bëgg ngaa jëriñ sa bopp aussi, mën nga ñëw envoyé Ci numéro bi nga xam ne moom lañ dugal sànq pour Wave ak Orange Money, wala beneen mode d'envoi bu mun ci doon, muy 77 172 45 47. Yàlla nag wax na ci Alquran mu ne: "Alcheytaanu yaidukum alfaqra wa yamurukum bilfahsha, wallahu yaidukum magfiratan minhu wa fadla, wallahu waasiun hakim, wallahu waasiun alim." Yàlla dafa ne cheytaan daf leen di digal, daf leen di wax ne, maanaam daf leen di ragalloo ñàkk, naan yow 1000 francs bi kese nga yor, boo ci joxee sa soxla bi nangam lii sa xëj na fii, ba tax doo mën a joxe. Moo tax joxe lu jafe la, waaye ku nekk rek na jël ci li ko Yàlla may, mu jéem kaa dimbalee mbokkam jullit. Donc ñu ngi wax une dernière fois, képp ku ci bëgg a participer, mën nga ko dugal ci 77 172 45 47. Képp koo xam ne am nga question aussi, ñoo ngi lay xaar. Bu fekkee ne mën nañoo jël maximum cinq questions, ba nga xam ne balaa 23h10 incha Allah dinañ tàggatoo ba samedi ak jàmm. Ñoo ngi jéggalu aussi ci gëj gi ñu gëj a def live, waaye yittey jamono ak xat-xat yi rek la woon. Est-ce que rajout locks, est-ce que rajout, xawma lan mooy rajout de, mais bu dee léttu locks, jigéen léttu locks dagan na, mën na def rasta, loolu dagan na. Ah non, bu dee yokk moom dafa xaraam, yokk dafa xaraam. Waaw, am na kuy laaj ndax Yenent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon julli dafay xabdu wala dafay sadlu. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam mus la julli wàcc loxo, musta am, musta julli wàcc ay loxo. Xadis yi ñëw yëpp, Yenent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon julli dafay xabdu. Yenn saa yi nag nga gis ci polémique yoo xamante ne day xaw a reetaanlu, waaye xadis yi ñëw ci Yenent bi nan la daan jullee yépp dafay xabdu. Amul benn xadis, amul benn xadis, donte ne daif la, boo xam ne dafay wax ne Yenent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon sadlu, dafa doon wàcc ay loxo. Kon li gën mooy ngay xabdu, ànd ak ne nag sadlu du yàq julli, nañ leeral loolu, du yàq julli. Mais kuy màndi, est-ce que su la ñaanee xaalis? Non, bu la wóoree ne boo ko mayee xaalis daf koy jëndi sàngara, amoo droit may ko. Daba, vendredi incha Allah mooy doon tam xarit, mais bu dee bon jeudi mooy doon tam xarit, jeudi ci guddi quoi. Sénégal fii yëfu séeréer yooyu noonu, cere yeeg yooyu, jeudi bi lañ koy togg, lendemain bi mooy doon tam xarit. Ñaari bés yooyu yëpp bés yu baax a woor la, mooy jeudi bi ak vendredi bi. Ñaan bor bu ku am bor bu bëri. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon wax: "Allahumma inni a'udhu bika min al maghthami wal maghram wal maghram. Allahumma inni a'udhu bika min al ma'thami wal maghram." Mooy ko Yàlla musal ci bor ak dee, bor ak gàcce, bor ak gàcce. Waaye tamit nit ki mun na wax: "Allahumma qdi anni dayni, allahumma qdi anni dayni." Yow Yàlla, Yàlla nag ma fayal samay bor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit nee na: "Man axada maala nnaas yuridu adaahu adda allahu anhu, aw kama qaala sallallahu alayhi wasallam." Yonent bi ne képp ku jël alalu nit ñi, maanaam lebu, te am yéene fay leen, mu ne Yàlla dana la ko fayal. C'est quoi salaat witr? Witr ñaari naafila la wala benn naafila la boo xam ne dañ koy def ginnaaw gee. Da ngay julli ñaari raka shafa, après nga teg ci witr. Fi ma nekk ni du ma sax gis appel. Yaa ngi naan: "Sëñ bi, lu tax doo jël appel?" Bu dee live bi la, damaa nekk dama ubbi commentaire yi pour ma mën a gis clairement, mais mun du ma gis sax appel. Bu fekkee ne nag appel WhatsApp ngay wax wala yu mel noonu, loolu day jafe ñu jël ko, parce que ni ñuy fonctionner la dañuy jàngale, pour ñu mun a jël dafay jafe. Lan la Yàlla wax si sabi isma? Naan lan la fa Yàlla wax? Suxufi Ibrahima wa Musa, wala loolu nga suxuf. Li muy firi mooy ay téere li nga xamante ne Yàlla dafa doon wax rek ne: "Inna hada la fi suxufi al ula." Lii ma lay xamal nii ci Alquran bi moo ngi ci téere yi jiitu, lu mel ni suxufi Ibrahim, téere Ibrahim, wa Musa ak Musa. Macha Allah, jërëjëf Oustaz. Fécondation in vitro, Moo yi ngeen di wax nii, c'est scientifique, duma ko xam parce que man jànguma tubaab, jànguma école. Il faut ngeen wax moo yu terre à terre moo comprendre wala ngeen firi. Pourrais-tu nous réciter qunut witr un jour? Ouais, dinaa ko jéem, qunut witr bi, incha Allah. Je suis voilée, mais en France c'est compliqué def perruque leen. Non, du dagan nga def leen wala nga def perruque. Li war ci jigéen mooy mu muuru. Maanaam du wut ne perruque dafa xaraam wala dafa du loolu, du foofu. Jigéen daal dafa war a muuru buy génn këram, te loolu mënut a remplacer muuraay. Léegi nag bu dëkkee ci dëkk faasiq yu mel ni France moom day jaayante rek def li ko diineem may, bu ko mënul mu ut seen solution, jéem a génn France wala yu mel noonu, parce que du ut France rek lu dund am. Gis nga ku ñëw ci Yàlla naan ko France laa nekkoon, dañu doon imposé naa, Yàlla dina la wax: ah, alam takun ardullahi wasia, xanaa sama suuf si yaatuwut pour ngeen dem foofu noonu? Negam Yàlla mooy mun a wax ay nit suba yowmal qiyaam ñoo xamante ni dañoo ñëw ci Yàlla ne ko ñun dañoo nekkoon ci ay xat-xat, mënuñu woon a dund. Yàlla na leen: xanaa man sama suuf si yaatuwut, munoo leen woon dox ci kaw suuf si ngeen uti lu ngeen dundee? Waxuma laak nag ci luy dem ci jaamu Yàlla. Ku la ko nar a tere rek, tegee ko côté nga dem. Togg viande de porc dafa xaraam, togg yàpp mbaam dafa xaraam, parce que doo ko togg tuur ko, ñu danga koy togg am ñoo ko jox ñu lekk ko, dafa xaraam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku dimbali nit ci lu xaraam, ñoom ñaar ñoo yem bàkkaar. Yàlla wax na ci Alquran mu ne: wala taawanu ala al ismi wal udwan, bu leen dimbalante ci bàkkaar ak mbañeel ak bañante. Soo juumee wax salaat Ibrahim ci deuxième raka, du def dara, du yokk julli, du kenn du ko considérer comme yokk, doo def dara. La ilaha illa Allah. Yóbbu sa doom daara ndax obligatoire, obligation la. Jàngal sa doom alquran obligation, jàngal sa doom alquran obligation la. Ka daara nga ko yóbbu wala yaa ko jàngal, qu'importe, foofu moom loolu rek laa la mën a wax. Mais jàngal sa doom alquran loolu farata la, jàngal ko diine farata la. Bis boo sàgganee ci sa doom ba mënul alquran, jàngul diine, suba mënoo mucc ba ko abadan, mënul nekk. Seet pettaaw dafa xaraam, seet yépp xaraam. Seetee téere alquran, seetee kurus, seetee pettaaw, seetee leneen liñ lay wax listixaar fii Sénégal, li ñuy tuddee listixaar dafa xaraam, seet la, ainsi de suite. Istixaar bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale duut seet, ngay tànn lu Yàlla. Aywa, instant bi moo ngi guddi, ñoo ngi tàggatoo ak yéen ba samedi ak jàmm incha Allah. Ñoo ngi wax ne suba dimanche bi incha Allah lañu bëgg a jotal ndaw si lii ñu dajalewaat ci diggante bi. Wax nañ leen ne njëkkoon nañ ko jox 55 000 pour mu mën a def analyse am yooyu noonu, leneen loo xamante ni pour mu dimbali kooku ci hospitalisation bi ak faj yi nga xamante ne moom la bëgg a faj. Donc ñoo ngi leen di sàkkuwaat beneen yoon seen dimbal. J'espère que yéen a ngi may dégg, dafa am appel bu dugg, en général dafay dindi son bi, waaye ñoo ngi leen di sàkku seen dimbal ak képp koo xam ne xam ngeen ne wala njortu ngeen ne bu ngeen ko ko jotalee bonne volonté la boo xam ne dafay dimbale waate, mën ngeen ko ko jotal. Daa jàkka Masjidul Xayraati bu Mbuur 2 bi nga xam ne imam bi mooy Oustaz Habib Darame, nekk ci wetu stade Lat Dior. Foofu la ñuy defee, maanaam foofu la ñuy dajalee alal bi incha Allah li ñu am pour ñu jox ko ko. Donc képp koo xamante ni bëgg nga cee am plus d'information wala bëgg nga participer, mën nga ñoo envoyer message ci numéro 77 172 45 47, 77 172 45 47. Yal na Yàlla dimbali bépp jullit fu mu mën ci nekk. Yal na Yàlla defal ñu fatxu, defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla yokk suñu mbëggeel ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañu Yàlla xoolee bëtu ngërmaande, bëtu yërmaande, bëtu mbëggeel, bëtu cofeel, bët bi mu daan xoolee saxaaba yi bay wax radiyallahu anhu wa radu anhu. Yàlla nañu ko Yàlla defal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ansur al-islam wal muslimin fi mashariqi al ardi wa magharibiha. Allahumma ansur man nasara ad-din Waxzul man xadala almuslimin, amin ya rabbal alamin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yal na Yàlla nangul ñu bi jaahi rasulillah. In tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. La ilaha illa Allah. Amin ya rabbi, amin, amin Sumaare. Yal na Yàlla nangu ñaan yépp. Amin ya rabbi, amin ya rabbi. La ilaha illa Allah.